Yow, tu es le premier affecté.
Mais moi j'en ai vu des gens, en tout cas, du ñu jël suukar bii di ko suukar dans n'importe quoi. Duñ ko naane ndox, duñ ko naane boisson, duñ ko naane jus, duñ ko naane dara. Et pourtant ils sont bien portants. Donc suukar bi tamit, suukar bi, question d'habitude la, c'est également dans la
tête rek.
Aywa, merci beaucoup. À 7h51 minutes, il est temps peut-être de monter sur la tribune.
Looy ree yow kii?
Aywa, suukar si lay ree.
Sama mbokki mool yi, dama leen di nuyu ba pare parce que maa ngi gis ne coow mi ngi am diggante nappkat yi nekk Guet Ndar ak yu nekk côté Mboro, Fass, côté boobu noonu. Ñi ngi xeex. Yéen jëma yaakaar ne xeex bi moo war a nekk def leen ba suñu géej gi jën bi dellu si waat fi. Ngeen wax ci nguur gi contrat yi ñu arrêté ko, mais pas ngeen di xeex si seen biir, di dagg, di taal seen i mbaali caas, di yàq seen i gaal. Mën na ñàkk. CLPA yi waxtaan leen seen biir, ñoom Pierre Mboup, ngir loolu daal di dakk. Xeex bi nekk ci diggante mool yi mën naa ñàkk ndax ñu ni neen la. Lass Badiane dafa wax lu am solo, borom jëm kanam. Nee na boo seetee ba si biir, sénégalais ñoo doyal léegi ci parti politique yi. Léegi mouvement yi sax la ñu gën a fonk.
Oui.
Boo moytuwul nag, président bi di ñëw ci mouvement lay bawoo.
Bougane de mi ngi ci mouvement.
Bàyyi leen ci xel bu baax. Lass Badiane, borom jëm kanam.
Bougane de mi ngi ci mouvement.
Gëm naa
Mais Mary Teuw Niane mi ngi ci mouvement.
Lu am
Ah.
Gëm naa
Mary Teuw Niane.
Non, gars yi dañoo sonn ci politiciens professionnels yi.
Non, man daal transformation nationale laa gëm man.
Politiciens professionnels yi dañoo sonn ci ñoom, damm si ñoom, tay si ñoom, te amuñu benn njariñ.
Las, il a parfois des idées.
Las, lu am solo nga yow moom.
Merci.
Ni nga def baax na.
Non, booy Grand Yoff la, booy
Grand Yoff la. Alors may souhaiter joyeux anniversaire sama rakk ji, ah, Marie Ngouda Marie Ndiaye, suñu caat bi. Donc happy birthday, mooy sama turandoo doom.
Waaw, moom laa bëggoon wax.
Longue vie, santé, prospérité. Après naa la ko jox mu dugalal ma ko.
Waaw.
Suba teel.
Ñu daal di yaatal.
Ñu yaatal ko. Happy birthday à toi, sama rakk ji. Bàjjen Hélène Ndiaye, zone des ballons, 83 ans lay fête tey jii. Du ñu tardé.
Macha Allah.
Donc yaayu Lalla Coulibaly depuis Bordeaux, bàjjen Hélène Ndiaye, zone B ballon, happy birthday. Ay te yëg leen ci tribune bi ñu waxtaane fii réew mi toll. Li ñu doon waxtaane sànq nag moom mooy question bi laaj nañu ko, yéen kaay bi daal di koy samp. En tout cas laaj la lu mu ci manti doon. Nee na pourquoi l'opposition doit s'unir contre Macky? Lan moo war a tax opposition bi wala booloo? Ndax nag nee nañu booloo mooy doole, xàcc doo dóorandoo, loolu mooy tax nga am ndam. Waaye kii buy dóor fee, kii di dóor fee, am na nu muy demee sax yéen ci boppam yéenay dóorante ay coup perdu. En tout cas lu mu ci manti doon, opposition bi dañoo war a booloo ndax bu dul dara rek parrainage bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy xeex, mu nekk parrainage boo xam ne ñoom ñëpp ñenn ñi xeexu façade la ñu ko def, maanaam mëriirandoo rek bu jotee ñu wax ci, bu ñu ci paree pare nañ ci. Bi nga gis opposition bu daje def seen rassemblement wala ñu wax ba pare te duñ tudd sax benn yoon parrainage. Donc nee nañu loolu dañ ko war a mën a xeex, il faut mu nekk xeexu ñoom ñëpp, xeexu groupe ñoom opposition bi. Ñu saytuwaat code électoral bi, loolu tamit seen xeex la war a doon. Gis nga ñaar yi bu leen rëccee, nee nañ jaru ngeen di dem élection. Parrainage bi, ñu saytuwaat code électoral bi. Yéen kaay bi nee na xeex bi boo leen ci amul ndam, jarul ngeen di dem élection, ndax daanaka doo leen ci am ndam. Il est nécessaire de faire taire les égos et cesser les calculs. Opposition bi seen biir, yéen kaay bi nee na calcul yi ngeen nekkee di naxante seen biir, ànd boo xam ne dara sincère aussi, loolu ci boppam boo leen ko tegu ci suuf moo zéro yem. Parce que da ngay gis ci biir opposition bi ñoo xam ne ni nee nañ ñoo bokk seen opposition bi, te nag ku si wét yàq sa morom. Di tamante dëmm. Moo am.
Jàmm.
Waxin la, di tamante dëmm, fu fas dul dem xel fay doxantu, dañuy yàqante au fait. Démb Baara Dolli wax na ko, nee na ci biir opposition am na ñoo xam ne nii ñoom ñoo ngi ci biir opposition bi, mais da lay wóor ne ah lu daal seen morom dañu ko koy yéene, ndax yaakaar nañu ne diw bu fëllee man dootuma fël la.
Dañu war a nangul kenn ku
Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Démb la Thierno Bocoum génne wax xalaatam, amul lu ñu ko yekkul.
Mais moom moo wax dëgg nag.
Yéenekaay bi daan na si dikk, nee na faw nag ngeen teg si suuf ah seen mbirum ego yi nga xam ne yéen a ngi koy dund, waaye seen calcul politique yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Lii nag boo leen ko xësee ba teg ci suuf, xàcc doo dóorandoo, mën ngeen am ndam ci xeex bi ngeen xam ne sum nga ko. Ay photo la andi, gis ngeen photo Khalifa Sall mi ci ree bi, Ousmane Sonko ngi nii taxaw, kii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany mi si joxoñ bi, Aminata Touré, waaye kii nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade. Jiital sa kaw kii di président Macky Sall. Nee na nag bu fekkee kii ngeen bëgg xeex, faw ngeen booloo yéen ñii. Boo leen booloowul rek, jàppale na moo zéro yem. Violation des droits humains, en tout cas Soro dikkaat na goro national. Moom mi nga xam ne fu mu nekk dafa mel ni ku bindoo ni tama ñu koy tëggee ñaari boor wala ñetti boor wala fukki boor. Mansour Faye cité dans un rapport par le département d'État américain. Beneen coow toppati na ko moom Mansour Faye.
Donc Bor ya bor.
Waaw, mi ngi nii fu mu nekk nii moom boole na xeexu Bougane ak xeexu département état américain bii dañu ko cité.
Moom Bougane na xam naa combat la boobu.
Mais moi j'ai une question. Pourquoi ñu jege président Macky Sall à chaque fois ci ay mbirum lubal xaalis wala leeral ci wàllum xaalis bi ñu leb? Aliou Sall jaaroon na fi.
Moom ñoom it jaar nañ si.
Jaar nañ.
Gestion lan lañ woote woon? Sobre.
Vertueuse.
Waaw, lu mu waxoon? Patrie ou avant.
La patrie avant le parti.
Ah, très bien. Ndax loolu gis nañ ko wala déet? Damay laaj dong rek à la Fabrice.
Sénégalais tontu leen.
Yéenekaay bi daal na si dikk, yéenekaay bi dikk na.
Boo ko wax ci ñu porter la plainte nag.
Waaw, boo ko waxee nga porter ma plainte.
Citation directe.
Bàyyi naa ko na wax ji nekk suuf à la maire Binta Faye bu mu jëm kaw. Pénurie du sucre cristallisé sur le marché ak weeru koor gi nga xam ne moom la ñu dëgg ma sama zaar gi nga xam ne ku may bëgg suukar fu mu nekk nii nee nañu suukar si dafa manqué de. Tiitaange la si ñi nga xam ne mooy njóobeen yi ak weeru koor gi. Malick Gueye, secrétaire général bu Parti populaire Natangué, nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, lii buggaan wax ci ay milliards ñu ne ci boppam tudd nañ ci diw pour man di ci ay leeral la mu ca tontu xel dalu sax ba noppi mu ne am na 13 milliards commission. Nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, buñ si noppee dana bizarre loo te xel dana teey. Du samay kàddu de. Malick Gueye, secrétaire général bu Parti populaire Natangué, mooy ni xamle ci yéenekaay bi. Ñu jàll ci Vox Populi, dafa ñëw ci une centaine d'intellectuels africains appelle Macky à revenir à la raison. Kon bongoog ñoom ci boppam dañu sàkku ci moom ngir mu teg ci suuf coowal troisième mandat guerre fii réew mi toll faw mu waxtaan. En tout cas lu mu ci manti doon, maître Amadou Ali Kane, vice-président du conseil d'administration bu RADDHO, nee na fi mu nekk nii li ñu nemmeeku ci réew mi, ñoom waa RADDHO dañoo gis ne jaay ak doole am na fi. Jaay ak doole gu nga xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla mën nañu ko yóbbu Cour pénale internationale. Du samay kàddu, maître Amadou Ali Kane mooy ni xam ne jamono joojee moom ci boppam wax na, waaye waa Bennoo dégluwuñu ko, mayuñu ko nopp bu baax bi. Ñoom waa Bennoo amal nañu seen janoo taskatu xibaar, def seen déclaration, nee nañu dinañ yóbbu ji Ousmane Sonko. Benno va traîner Sonko en justice, dinañ ko porter plainte, yóbbu ko ci yoon ndax nag complot d'assassinat.
Benno.
Waaw, ñoom ñoo wax Benno va traîner Sonko en justice pour complot d'assassinat.
Très bien.
Mené à caractère insurrectionnel et terroriste. Du samay kàddu, waaye Thierno Bocoum bi nga xam ne démb yaakaar naa ne amul lu ñu ko yekkul, moom it ñëw na ci yéenekaay bi. Nee na violence yi ñu ne meeku ci réew mi, toj mi, yàq mi, sàcc mi, agression bi, yàq li nga xam ne moomeelu askan wi la, loolu ci boppam du xeex bi nga xam ne ñoom moom la ñu duggoon ngir xeex ko. Nee na boobu xeex moom d'accordu ci, àndu si, ndax bu ñu demee bàyyi xale yi ndaw di si ñàkk seen bakken, xeex bi nañu ko xoolaat, nanu xoolaat anam ganuy xeexee. Du samay kàddu, moom moo ko xamle. Le ras-le-bol de Thierno Bocoum, yéenekaay bi moom moo ko wax. Deux députés français ñoom dañoo saisir Quai d'Orsay ngir nag mbirum mandat yu bu président Macky Sall.
Seen yoon newul ci ñun.
Ah, xurfaanu jàmbur.
Suñu réew.
Xurfaanu jàmbur. Droits humains, tension politique, troisième mandat, Macky le collimateur, deux députés français saisissent le Quai d'Orsay sur le cas du Sénégal. Loolu la ñu wax. En tout cas daal na ci dikk Benno toute griffe d'or. En tout cas waa Benno ñoom ci boppam fu mu nekk daa mel ni ñoom ñoo woote dëkkab dóore fayoo koy tas gi. Fu mu nekk na man dama leen di faral di fàttali à chaque fois ñoom waa Benno ne borom caq day moytu borom baatu neen. Ñoom waruñoo fekk se yenn xeex yi, nañu xoolaat seen doxalin. Ñoom parfois dañ leen di joxoñ ci loolu. Bàyyi leen di riposte, defante beex yooyu du seen yëf moom leen loolu. L'Observateur dafa ñëw ci affaire Ousmane Sonko. Docteur Babacar Niang bu Souma teg nañu ko loxo, dañu ko interpellé sa Médina Ndiac Ndiac be.
Ndiac be.
Ndiac be, gannaaw ba mu amee benn avis de recherche et d'arrestation. Les aveux étonnants la ñu wax wala détonnants du médecin traitant de Sonko à la sûreté urbaine durant son hospitalisation. Je n'ai posé aucun acte médical sur lui. Moom médecin traitant.
Saytu ko daal.
Saytu ko. En tout cas amul dara lu nga xam ne xam na ko kon ci feebar bi. Du samay kàddu, ñoom ñoo wax. Am na beneen yéenekaay bu ci dikk daal, waaye L'info dafa ñëw ci Bougane Gueye Dany fait feu de tout bois. En tout cas mayul dara fu mu nekk nii nguur gi. Nee na nguur gi ñu nekk nii régime dictatorial lay gën a xeeñ ba noppi te mbirum 98 milliards yi dana saisir Cour des comptes ak OFNAC. Les arrestations daal na si dikk. Propriétaire clinique Suma Assistance, docteur Babacar Niang, dañu ko arrêté sa Médina Ndiath Be. Yéenekaay bi daal di si dikk. Ñu jàll ci PSE. Le Soleil nee na PSE bi nekkate réussite la de. Bulletin plan Sénégal émergent.
C'est une réussite selon lui.
Waaw, moom neen c'est yéenekaay bi de Soleil moo ko wax. Son médecin traitant déclare tout ignorer de sa maladie. Kon kii nga xam ne mooy médecin traitant nee na xamul dara ci feebar Ousmane Sonko. Personnel bu clinique bi Assure qu'il est suivi par une équipe spéciale. Li may laajte mooy équipe bi ndax si suma assistance la ñu ne wala nekk ñu fa. En tout cas, une équipe spéciale la. Docteur Babacar Niang nee na ma dañu ko arrêté sa Medina Ndiaye be. Loolu man la ñu mën a jàpp ci yéenekaay bi. Ñu ñëw ci Odia. Odia romboon naa ko sànq de.
Aywa.
Odia ngi.
Ci kanam.
Odia dafa ñëw ci wàllum basket. Kii kan la ni moom ku yor kii bi? Département d'état US. Ah, waa États-Unis ñoo nekk nii. Ah ok, très bien. Milliards yi ñuy sànni, kii kan la? Soro. Moom mooy basket fii.
Waaw.
Très bien, loolu baax na. Pour les rebonds offensifs et défensifs, il est bien placé.
Aywa.
Kon moom dafay jël ay dafay def ay rebonds, maanaam xeetu tontu yeex ñoom seen.
Basket par rapport ak peut-être contexte compétition africaine basketball bi ñu nekk.
Bal bi, waaw.
Mais Sora moom arts martiaux lay def.
Day karaté, waaw.
Karaté lay def.
Karaté mënoon nañ ko def ak kimono peut-être.
Wane nañ ko.
Voilà.
Wane nañ ko loolu moom. Di leen fàttali ne grand travaux yu Medina Baye léegi mu tàmbali de.
Waaw, dëgg la.
Le 14 suma juumul. Li xeet yooyu dafay jaral, dafay faral, dafay baax ñu koy wax, parce que nag Sénégal foofu la ñu toll, nanu liggéey.
Aywa, mi ngi noonu. Ana li gën a fës ci boppu xibaar yi, Mame Mbaye?
Waaw, jërëjëf.
Ana li gën a fës ci boppu xibaar yi?
Baye Ciss ba ngay nuyu bu baax, borom grand travaux yooyu. Aca la ca gën a fës, Asma, comme ni nga ko waxee, mooy ñàkkum suukar bi nga xam ne ni ñu ko nemmeeku jamono ji, pénurie la ñu ko wax. Gis ko jafe na, boo doxantoo ba si Liberté 6, si marché ba, daanaka doo fa gis pepp suukar. Producteurs yi, muy grossistes yi, détaillants yi ci boppam, ku si nekk mu ngay joxoñ sa baaraam tuuma. Directeur bu commerce intérieur nee na naam am na ay jafe-jafe ci wàllum approvisionnement bi, waaye nag jël nañu sa ay matukaay. Du ñàkk dinañ teewlu si bi la jotaay xibaar également ay kaddu yu waa UNACOIS Yessal ci jëm ci ñàkkum suukar soosé. Wàccaayu koor gi si la ñu nekk. Xam ngeen ne koor gi, bu ñu sukkandikoo ci Coordination des musulmans du Sénégal, ñoom nee nañu nag ëllëg ci alxames ji la ñu koy tàmbali, donte nag daanaka weer wi gisuñu ko fen. Ñoom noonee la ñu ko gisee. Daañu ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar ak kàddu yoon sa yëkkati. Des médias, xam ngeen ne tey mu ngay fàttaliku ndem si Yàlla si sunu naataango El Hadji Mouhamadou Ndiaye Dos, 22 mars 2020 la woon xibaar.